بسم الله الرحمن الرحيم.
Bokki julliti, bokki taalibe yi, ummatul islam, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ci tedd nga Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, jëwriñu Xaadim Rasul, yàlla na fi yàgg lool tàndaak wér. Sëriñ Daam Mbàkke Tawa ak mboolem njabootuk Sëriñ Mbàkke Kan, njabootuk Sëriñ Mamor Pakala, mboolem njabootuk Sëriñ Maxtaar Mbay Keere, njabootuk Sëriñ Lampu Kan, daayira Mustarsidina wal Murtarsidaati, daaray Sëriñ Cerno Fall, bokk ci taalu jàngu yu mag yi, bokk ci daara cosaan yi ci réew mi, nekkee ci kër Daam ci njiitul Sëriñ Mamor Fall, ñoo am pas-pasu bi yeesalaat daara jile ginnaaw bi ñu amee benn barab boo xam ni ci la ñu bëgg a taxawal daara ja ngir mu gën a yaatu, gën a dëppoo ak jamono. Ñu war a door liggéeyu lislaam bu mag boobule, waral ñu war a amal tegu xeer wa niki àllarba ji topp ci Tabaski gi, yemook le 13 juillet ci atum 2022, ci bu 11h jotee, di 11 waxtu. Bés bi la ñu ngi ci sàkku teewaayu mboolem jullit yi ak taalibe yi, rawatina mboolem ñi musa jaar ci daara ji, Sëriñ Daam Mbàkke, Sëriñ Mamor Pakala ak mboolem ku fa masa jaar te sant Mbàkke, mboolem doomi seex yi jaar ci daara ji, Sëriñ Jibril Kan, Sëriñ Ibrahima Kan ak Cheikh Rijal Kan ak Sëriñ Jili Kan ak mboolem doomi seex ya fa mosa jaar ak